Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dossier réew mi. Tàmbali ko mbir mu doy waar ci diggante benn baykat boo xam ne daal dañ ko dóor ay jaasi ba mu ñàkk bakkanam. Ñu déglu ki nga xam ne nag moom mooy nijaayu ki ñu duut baaraamu tuuma ni moom moo def jéye joojee.
Waaw, ñu bokk baay.
Coow li ci am lépp nag moom, naka la mbir mi ñëwee dëgg-dëgg?
Ah, coow bi de bari na parce que ñii keek moom ci àll lañ keek, ñii keek ci àll lañ keek. Benn sàmmkat daal ak juróom benn béykat la boobu.
Juróom benn baykat.
Waaw, juróom benn béykat la. Booy bi keek démb bi ma demee ci moom mu ne ma juróom benn lañ. Waaw, moom nag Yàlla def ne moom kenn la. Mu defante ak ñoom nag, Yàlla def li mu def. Non, non, li ma wax daal laa la mën a wax, comme man fekkee wu ma ko woon. Ñoom dafa sàmm woon foofu ci wetu benn suuna buñ góob. Góob nañ ko ba pare nag, mais dugub yaa ngi ci biir. Mu ngi sàmm ci wetam nag, ñaari gaayeen ñi fekki ko foofu, ñu ne ko dangay jóge fi parce que boo fi jógewul buñ demee dangay yàq fi. Mu ne leen man duma fi jóge parce que yàquma fii, duma leen yàq. Ñu nekk ci loolu ba mu yàggu ñooñu delluwaat ci biir suuna bi, ba mu yàggu ñu ñëwaat ñu nekk juróom benn nag, ñu ne ko léegi far force da nga fiy génn. Su boobaa nag lañ ko song, ñu defante ak moom, defante ak moom ba ñu daanu ci kawam. Ci loolu daal lañ jàppante ba ñu gaañante noonu ba kii moom far na faatu. Kii moom mu ngi diggante dund ak dee moom itam, parce que ñaari loko moom amatu ko, ñaari loko yëpp dañoo yàq. Ci biir mbooy bi nangu, xam naa ne dañoo woote yeneen ñeenti ñëw. Ñu nekk juróom benn. Booba nag lañ ko songu. Ba kooku daanu ci kawam jàpp ko. Ñee neew nag de ko dóor. Moo ko wuufu noonu rek, ñee neew de ko moom jaasam ci boppam lañ ko gore moom sàmm. Dañoo nangu jaasam ba pare de ko ko gore. Gore ñaari yi loko yi ba ñu yàqu yàkkee góor bopp bi boo ñëwoon boo ko gisoon tey da ngay xam ne kii mu ngi diggante dund ak dee. Tool bi ma ne la dañ koo góob ba pare. Gàttax kese moo fa nekk. Ak dugub bi ñu ngi ko takk teg ci biir kii bi, biir hono wiyetee suuna. À la fin nag xam naa ne biñ ko dooree ba mu tëdd ñu ne dee na, booba moom na il faut ñu dugg ci biir pour gàddu moom booy bi mu ne loxoom laalu ko.
Loxoom laalu ko.
Bi ñu ko wuufee noonu, bi mu ko téyee noonu, ñee de ko gor.
Waaw.
Ñoo ko goraale.
Ñoo goraale.
Lii la ma wax. Waaw, ñoo goraale seen mbokk bi mu, xam naa dañoo mooy rek ñu goraale ko mu dee. Mu ngi àndoon ak benn xale bu toll ci 9 at. Kooku moo daw dem wax ko baayam. Ñu ne ko diw de wolof yi rey nañ ko fale. Booba baayam daw war fas dem foofu gisu ko. Gisu ko, mu tourné waat daw ñëw ci booy bi ne ko gisuma ko. Kooku mu ne ko man de xam naa fuñ doon kee. Mu takk sareet nag teg fa booy yi, ñu dem gis ko, mu jël ko teg ko ci sareet bi yóbbu ko hôpital. À la fin booba commandant bi yëg nañ ko, hôpital bi yëg nañ ko, def nañ ko message ñu dem fale, fekk kooku faatu foofu, ñu teg ko foofu ci sareet booba, côté 8 heures lay woon, 8 heures ci guddi. Commandant bi jiitu leen indi leen ci winde bi. Xam nga ne jiitu nañ wolof yi yëpp, tout ëpp nañ 100 nit, indi ko ci winde bi. Door nañ foofu sama jabar sax ñu ngi nii toog. Ñoom xanaa dañoo indi wolof yi pour ñu rey pël yi. Parce que boo jëlee lu mel noonu, bu loolu amee nga jël lu mat 100 nit nga jël ko yóbbu ko fase ci kër jàmbur ngoo xam ne moo am ay keek bi. Xam nga ne ñëw leen rey leen rek lañ leen naroon a wax, dañ leen wax. Yàlla def, Yàlla mi xam ne moom dara tegu ko. Moo ci sot lu sedd rek mu seddal ko. Waaye mënoon nañ fa rey nit ñi ñëpp. Ñu door yaayam, jël booy bi dugal ko ci oto bi yóbbu. Ñoom ay lu leen nekk la ñuy def. Li ma la mën a kamal daal, ñoom dañoo sotal wolof yi rek. Loolu rek laa la ci mën a wax. Dañoo sotal wolof yi. Loolu bi mu demee ci winde bi, di ñëw defante ak ñooñu. Foofu lañ wax ne foofu gaañ nañ ko. Waaye li ma la ci jot a wax, nii lañ ma ko nettalee. Waaye li ma la nettali fii ci kër gi moom, dama koo fekke.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñu ñaareelu dossier, di benn soxna soo xam daal dañ ko dogale foofee ca Touba, daal di koy dóor ay jaasi ba mu gaañu gaañu yu metti. Moom soxna soosee doon dem rek foofee ca marché Daaru Rahman, saay saay daal ñoo ko dab daal di koy dóor jaasi. Loolee nag nekk jëf ju ñaaw, ñu déglu témoignage.
Soxna si, ban heure lañ ko defee?
Waaw, diggante ay 6 heures, 6 heures rek, 6 heures 0 yooyu boobu ñu ngi taxawal julli. Boobu ñu ngi taxawal julli. Waaw, boobu daa fekk ñu taxawal julli nii mu génn doon dem marché Darou Manane bi. Bi mu génnee fii tuuti nii tolloo njóobeen gi fi lañ ko kar. Waaw, lamp yi moom bu fekkente lamp yi moom fii la moom 30 bi. 30 bi daal moo fi am lamp yi leer, waaye fii gis moom foo ci génn moom dafa lëndëm moom. Wax dëgg Yàlla ku ñu ci dimbali woon ñu jël moom. Mbedd mi dong nga xam ne fi la kër gi mu amee nag, mbedd bi dong boo tourné woon maanaam lëndëm lëndëmaay goo nga xamante ni boo fi jaaroon diggante boobu rek mën nañ la fi agressé te duñ la gis. Marché Darou Manane la doon jëm. Sorewut nii rek, maanaam soriwul dara, ay luy tolloog juróomi kër yooyu rek buñ ko rombee fi la affaire bi amee. Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñu ko wàll nag moom am jotam ñu ko wàll ndax dafa toll, am na ku ma dëkk, ku mu dëkkaloon nii xam ne fi ñu ko defee. Nee na man boo daa fekk ma taxawal di julli nii fi laa déggee yuuxu bi.
Léegi moom bi ñu ko defee nag, xam naa amuñu ko dimbali, ci la jël saako bi musóor gi mu yoroon laxas ko ci loxo bi. Bi mu ko ci laxasee, jël beneen saako bi def ko ci, ba fu mu jaar da ngay gis deret ji ni mu defee saaw ba ni mu egsee ci kër gi, boole ko yuuxu yi. Man mii ñëw si nañ di ma woo si, fekk boo damaa demoon jàkka ja. Loolu moo tax bi ma ñëwee laa fekk ñu koy yóbbu hôpital. Waaw, ndaamaatu moom ñoom laa fi mos a gis naa ne moom ñu fi jaar léeg-léeg. Waaw, maanaam fii de moom li ma fi bëgg, xam naa ku ñu ci dimbali te moom comme loolu nga wax noonu, war problème mu lamp yi ñu sàcc ko. Ñun fi ñu toll nii, man mi di wax yow, li ma yoroon ci jur tubaarkàlla, waaye noonu lañ ko sàcc. Dañuy jël ba mu jeex, da ngay gis borom mot dafiy jaar te jiko yaa mu ni cas benn dem ak moom, doo ci mën dara. Ndax fii bale ko kër yi nga xamante ni dem yaatu na, kenn dëkku ci, sonal nañ ñu trop ak tabax yu yeggut yi. Chaque jour daanaka nga gis fi lu ne, ndax jigéen ñi fi doon nii ñi dem marché karul tey itam bari na si jigéen ñi ñu fi kar ba kii nii ñaar la. Am na kenn kuñ kar fii itam ci guy Baye Sey, kooku moom jotuñu ko gaañ, waaye lam yoroon moom lañ jotoon nangu. Waaye fii daal moom wax dëgg yàlla moom ñaafte yi sonal nañ ñu trop. Génn sax ñëwee woo ko fii, heure boo génnee jëm nii rek ñu dogale la kar la. Ba fi mu doon nii jigéen ñi daanaka bu timis xasee jot kenn ñëweetut a génn. Li ko waral nag mooy saay-saay yi nga xamante ni moom ñoo ne fii di boo génnee ñu kar la. Kon loolu moom sonal nañu ci wax dëgg yàlla, ñun fii ci Touba Darou Manane gi sonn nañ fi lool.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, di rek li nga xam ne xewee na ca Touba Mbacké. Bu ñuy jugee Touba nag dañuy dem foofee ci kër Demba, ci benn père de famille boo xam ne daal dafa jëndoon saaku ceeb muy ci kër Demba Ngoy. Moom waa ji jënd na saaku ceeb indi ko ci kër gi, jabaram di ko tànn nag fekk ci lu doy waar. Ñu déglu ay kàddoom.
Caaku ceeb bi ma jëndoon ni bi ñu ko teppee dañ cee tànn urée, te urée day rey. Te boo nekkee di góorgóorlu ba jënd saaku ceeb 17 500, nga xool ci urée war koo jox sa njaboot, ñu war koo lekk. Léegi nag tey li ci def urée bi moom laa xamul lan moo tax ñu def ko. Ndax tey ji bu ñu ko lekkoon ñu dee, ñu nekk fii ñu naan dañuy autopsie ak dañuy nangam nangam, fekk booba li rey waa kër gi ci saaku ceeb bi la ne. Looloo tax may wax ci xalaas pour maanaam ñu jàllale ko. Su fekkee ne nii pexe mu saay-saay moo tax ñu di ko def, ñu bàyyi ko. Bu fekkee ne nag njuumte la ñuy régler ceeb bi, ay doomu aadama ñoo koy lekk, ay xar lekk ñu ko, ay bàyyi ma lekk ñu ko. Léegi nag loolu moo tax ma dugal lii pour nit ñi man cee bàyyi xel. Ndax it urée loo ko jox bu ko lekkee day dee, du jur du nit. Kon tey suñ ko gisee ci saaku ceeb bi, normalement war nañ cee wax ba nit ñi bàyyi ci xel. Nit ñi bu ñuy tànn ceeb bi ñu xool ko su ci urée bi nekkee, ndax boo ko sibatee dina seey, mais mën naa seey des ci biir ceeb bi nga lekkaale ko. Maa ngi tudd Modou Kandji, dëkk Kër Demba Ngoy. Sama goro moo ko doon tànn muy jaxate. Léegi bi mu ko tànnee lu jëkk li dama ko doon tuur ko ba yàgg ma ne leen sàkkaat leen ci kii bi ngeen xool ndax des na ci wala desul, ngeen tànnaat ma xool. Ñu tànnaat ci indin ci laa ko photo nag pour envoyer leen ko, ndax jamono ji metti na. Saaku ceeb boo góorgóorloo ba jënd ko, soo ci gisee lu mel noonu normalement waroo ko bàyyi doon rek mu niil noonu, da nga ko war a yëgle nit ñi yëg ko.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, lu doy waar xewee foofee ca kër Demba Ngoy. Mi ngi noonu. Kon dañuy jàll rek ci suñu dossier bi nga xam ne moom moo ci topp, di rek kii nga xam ne benn waay la boo xam ne daal dafa am ku mu xamante loon ci Facebook. Kookee nag ni ko rek man Mbàkke Mbàkke laa di ab soxna, waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne waxtaan nañ ci waxtaanu tukki, ki nga xam ne moom mooy soxna si moom nag daf ko rek nax boole ko keneen koo xam ne fàllu lay wuyoo ba ñu lekk 90 000 am, waaye nag yamuñu ca, dañ koo sonal lool. Ñu déglu rek ay témoignage am.
Dafa amoon benn ndaw soo xamante ni Facebook laa xamante woon ak moom. Mi ngi tudd Ndeye Awa Mbacke, dëkk ca Touba. Par la suite ba ñu xamante Facebook, daal di échanger wante numéro téléphone. Léegi mu xamal ma ni moom sëtu Sëriñ Touba la, si njabootu sëñ Modou Bousso Dieng la bokk, sëñ Jili Mbacke mooy waajuram. Léegi jamono di dox di dox di dox, ñuy gën di jokkoo, may gagné confiance ci moom. Mu xamal ma ni moom dafa ñëw Sénégal ci cadre màggal gi, waaye dafa war a dellu États-Unis, mi ngi basé New York. Ma ne ko ah, mu ne ma danaa la jàppale ci kàttanu suñu borom nga voyage yi. Ma ne ko kon sant naa. Frais de montage dossier yi pour États-Unis. Léegi mu ne ma danaa ko dugalal avance 90 000, parce que date bi mu jàppoon mooy date limitée bi pour clôturer, atteindre nos nombre de clients yi. Man léegi la doon xaar. Ma jaayante te le 28 août 2025 16h45 laa ko yónnee 90 000 via Wave ci numéro boobu. Lay doog a rendre compte bi sama xel teey na, ñaaw na lool ci moom. Léegi ma obligé ñibbisiwaat Dakar. Après statut yi ma jot a gis lay rendre compte ni kii góor la, du jigéen. Léegi ma jot a capturer benn photo ndaw soo xamante ko publier woon, ma publier ko ci sama page Facebook, bàyyi waale sama numéro. Am benn ndaw su réagir ne ma xam na ko, kii Du Mbàkke Mbàkke, waaye mi ngi dëkk Touba Kër Ñang. Loolu la ma xamal, mi ngi tudd Moustapha. Bi kaa bi daal ba nii laa ci toll.
Kon mi ngi noonu mbokk yi, loolu moom bu doon dossier réew mi. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Xaar seeni réaction ci commentaire yi, bu leen fàtte abonné, di partager, di liker, su ko defee mu gën a am maana. Wéy leen di topp programme Thiès Info International.